Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbakke moom Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ moo delsiwaat ak yéen ci seen jataay bi ñuy wax Almajlisu Suura, te jataay bi di am bis bu nekk bu 3 waxtu ak genn wàll jotee ci seen rajo bi di rajo Xassida Online, di waxtaan ak yéen, di sottante ay xalaat ci li nga xamante ne noo ko moom, noo ko bokk, gis-gis bi ñu ci am ak gis-gis bi ngeen ci am. Mu nekk waxtaan woo xamante ne waxtaanu taalu bi rekk lay doon. Kenn ku ci nekk ci ñun génn ci ay xalaatam, ñu seet lanu ci amal njariñ, ñu tënk ko te jëfandikoo ko. Kon ñu ngi nuyu mboolem auditeurs yi nga xamante ne ñi ngi bàyyi xel seen liggéey bii di rajo Xassida Online ak Touba Monde bi TV, di nuyu ñi ñu ko seqal ñépp, di siyaare mbokki taalibe bi yépp, rawatina Sëriñ Modou Mbaye Thiam mi nga xamante ne mi ngi ci machine bi, di ko sant ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne moom la am, te bëgg rek message yi sëriñ bi di jàll waxtu wu nekk, ndax message yi nga xamante ne Sëriñ Touba dañu ko bàyyeel lépp njariñ la, su ci taalibe yi jotee rek ñépp mën koo jariñoo. Kon barakallahu, yal na Yàlla barkeel. Di ndokkeel ñépp it, di baalu ñépp àqit, ni nu koy tàmbalee waxtu wi yépp ci jamono yi tes-tes yi nga xamante ne am na ci àdduna, muy balaa bi nga xamante ne sunu boroom wàcce na ko, wàcce na ko. Ñoo ngi ndokkeel ñépp, di ñaan Yàlla sunu boroom mu teggil nu ko ci bu gaaw, ndax ni nu koy waxe, moom rekk moo ko mën a teggi, moom rekk moo ko mën a saafara. Kon Yàlla na nu ko teggil te fëgg buntu mbooleem boppum ñépp ba kenn ku ci nekk ubbeeku fa nga nekkit, mu saafaraal la ko ba nga mën a dellu ci say njaboot, waaye ba nga mën a dellu ci say itte. Di wax rekk ne seen thème bi tey ngeen di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ. Ni mu ko waxee rek, di nuyu auditeurs yi nga xamante ne ñi ngi ci rajo bi yépp, Sëriñ Pape Maxtaar ñoom, Sëriñ Pape Demba ñoom, Sëriñ Mortada Gueye ñoom, Sëriñ Ablaye ñoom, Sëriñ Ibrahima Ndiaye ñoom, ak mboolem ñi nekk ci biir liggéey bi yépp, Sëriñ Moustapha Mbaye Sam, waaye fële ci Angleterre Sëriñ Alhaji Seck ñoom, Sëriñ Mamor Diop ñoom, ak ñi nga xamante ne ñi ngi ci liggéey bi yépp te di ko diglu. Fële ca Portugal Sëriñ Mouri Wade, Sëriñ Xaadim Fay ci Rawena, waaye Sëriñ Pape Gueye fële ci Vicenza, ak mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi ci biir yépp rek. Ni nu koy waxee nun ne mënunoo lim, waaye bu nu tuddee kenn rek daf ñu yóbbaleel suñ mbokki auditeurs yi nga xamante ne ñu ngi ñuy diglu yépp. Mu mel ni seen thème bii ngeen bëgg a ànd ak seen mbokkum taalube Mahmoudan Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, thème bu jamono laaj la, ndax dañu cee toll, bu nu war a waxtaane la, ndax dañu cee toll. Mu mel ni bokk yi ci jamono yi génn, état yi wala état bu Sénégal bi nga xamante ne ci lañ nekk te man cee wax, am na ay décret yu génn ci jamonoy feebar bi, ñu publier ko, wax ko ne mboolem koo xamante ne sénégalais la te nekk ci àdduna bi, jël nañ ab dogal ci ne feebar bi képp ku ci faatu dañu lay bàyyi fa nga nekk, maanaam fa nga nekk di fa tukki, ku feebar bi dal te nga faatu ci, dañu lay denc foofa, maanaam dañu lay suul foofa. Mu mel ni état Sénégal jël na dogal boobu. Dogal bi it, état bu Sénégal dafa mel ni daf ko teg ci ay point yoo xamante ne moom la wax ne point yii kat la koy teg. Nun nag ci sunu wàll bopp, ñu nekkoon ci diaspora bi, yàgg am ñu mel noonu, yàgg leen a toppatoo, yàgg leen a indi Sénégal. Mu mel ni nag nun jàngat bi ñu ci am dafa mel ni état bu Sénégal li mu laytaayoo ba wax ko, laytaay bi dafa dëgërul. Ñàkk googu mu ñàkk a dëgër nag, ak gisin wi nu ko gise nun, ak gisin wi ko diine gise, sunu ko méngalee ak état bi ni mu ko gise, lépp dafa nekk ay njuumte. Ndax bokk na ci ay gisiinam ñu wax ne dañuy bañ feebar bi nga xamante ne moo dal kooku ba mu faatu mu nekk wàlle, maanaam ñu indi néew bi mu am ay wàll yoo xamante ne daf koy wàll fii ci réew mi di yokk feebar bi. Bokk yi, nun ñu nekkoon ci diaspora bi, yàgg nanoo am néew buy wàlle ñu indi ko Sénégal. Man ci béréb bi ma gën a xam muy Italie, nga xamante ne fa laa nekkoon, bu nit masaan faatu ba hôpital wooñu ne nu defar leen ko ndax mën ngeen ko yóbbu seenum réew, dañu cay tegal ay sart. Sart yi mooy su fekkente ne néew buy wàlle la, nee nañ ñu mën ngeen ko sang te defar ko, sang ko te ñu kaske ko. Dañu cay tegal ay sart. Sart yi mooy dañuy protéger mboolem jëmm yi nga xamante ne ñoom ñoo koy defar. Am na yuñ leen di diw, am na yuñ leen di jox, am na ay prothèses yu ñuy jël, am na ay yére yu ñuy sol. Buñ ko sangee ba noppi, ñoom hôpital bi ci seen wàllu bopp am na lu ñuy def ci biir néew bi. Suñ ko ci defee ba noppi, ndax ñoom tubaab yi maandu nañ maandu gu toll ni ñun daanañ leen leeral, wax leen ne leen bu nu sangee ba noppi duñu bëgg ngeen laalaat néew bi, kon lu ngeen ciy def def leen ko avant nu koy sang. Ba tax na am na ci ñoo xamante ne ñun daanañ sang ba noppi, ba defar ba noppi, su ko defee ñoom li ñuy defal néew bi duñ laal néew bi, ab pikiir la ñuy wut bu gudd gudd boo xamante ne man pikiir yu toll noonu sax mësuma ko gis. Moom lañ koy tiime fiñ ko sàngee ci biir càngaay li lañ koy dugg pikiir ko ci biir néew bi ci biiram. Su ko defee nu door a jël dugal ci biir kees gi nga xamante ne, astaxfirullah, dugal ko ci biir baneen bi nga xamante ne baneen toile bi nga xamante ne moom lañ koy paqueté ginnaaw buñ ko sàngee ba noppi. Suñ ko ca paqueté ba noppi, door koo dugal ci benn kees boo xamante ne kees bi keesu aluminium lay doon, papier aluminium bi lay doon, mooy doon kees gu njëkk gi. Su ko defee kees googu la ñuy suude, kaske ko ba nga xamante ne néew bi du am dara loo ci mën a gis.
Su fekkente ne néew buy wàlle la, dañ la daan propose sax ñoom wax la ne la ci keesu aluminium boobu dañuy def ci bopp bi benn vitre blindée. Vitre blindée boobu mooy wane ne bis buñ demee ba àgg Sénégal, ay bokkam yi nga xam ne dañuy am jaaxle te ay jàmbur képp defal leen ko, vitre blindée boobu tolloog bopp bi ak bët yi, bu leen neexee ñu bàyyi càngaay li noonu mu wër ko ba ay bokkam buñ ko gisee mën a xam ne kii seen doom lañ leen defal fii. Su ko defee bu keesu aluminium gi jàllee, ñu door a wut keesu dénk def ko ci biir, suude ko, kaske ko ba nga xamante ne néew bi waxuma la di ko denc ci ay armeel, waaye sa biir kër sax mën nga ko cee denc. Amatul dara loo xamante ne luy wàlle ci néew bi lay doon. Kon mu mel ni côté boobu état Sénégal ci boppam jotu la waxtaan ak ñi ko xam, ndax bu waxtaanoon ak ñi ko xam du jël décision boobu. Hôpital sax daanañ la ci raxal ne la muy ay kayit yoo xam ne dañ la koy defaral. Bu dee néew buñ munta laal la boo xamante ne dafay wàlle, dañ lay wax ne la li ñuy def lépp fii lañ koy defee, bu ngeen àggee Sénégal bu ci kenn laalaat dara. Nga xam ne dañ koy sang, sang ko, kaske ko, defal ko ay laj koloñam, defal ko ay cuuraayam yépp yuñ ko war a defal, ñu defal ko ko ci biir kees googu mu nekk. Su ko defee door koo kaske, nga xam ne bu ñëwee fii dañuy leeralal lépp ay bokkam, nga xam ne ay bokkam duñ laalaat dara, dañuy jël noonu rek suul. Dégg naa ci biir jox ji ñu ne sénégalais yi dafa am ñu ci dëgër bopp, bu seenum néew ñëwee fii am na ci ñoo xamante ne dañ koy dajji. Waaye loolu it ngir leeralal leen ñun ñi nga xamante ne xamoon nañ ko te daanañ ànd ca ña di ko toppatoo, néew yiñ daan dajji mooy néew yi nga xamante ne amuñu benn jàngoro. Te ñoom bu ñu jógee foofa, docteur yi pikiir nañ ko ba won la ne la néew bii kat am na date yoo xam ne su ca àggee Sénégal, bu ngeen ko bëggee dajji mën ngeen ko dajji, bu leen neexee ngeen suul noonu. Kon ñi nga xamante ne dañ leen daan indi ba agsi, door leen a dajji ci kees yooyu ñu nekk, defaraat leen, ñun joxe ay signe la wane ne ñii dara jotu leen, dañoo faatu faatu gu naturel. Te néew bi def nañ ci loo xamante ne diirub semaine bii muy dem Sénégal ba 10 fan ak nangam, néew bi dara du ci yàqu. Soo ko dindee it néew bi day mel na meloon bu njëkk. Kon ñu mel noonu mooy ñi nga xamante ne daanañ leen dajji fii ci biir Sénégal. Kon mu mel ni état Sénégal loolu mu laytaaloo, laytaay bi dëgërul. Beneen bi ci desit muy ci wàllu dañ koy dañ kumpa wañal, dañ koy def nangam. État Sénégal war naa mën a am ndëgër laay lu toll ni jamonoy épidémie bi ñu nekk. War naa am matuwaayam tamit ku jóge ci àll bi te ñëw, ni ko italien yi defe, américains yi di ko defe, état Sénégal am nañ droit def ko. Parce que suñu service de yi fii ay jullit lañ comme ñun, mën nañoo dem ci armeel yi, mën nañoo taxawu néew yi, mën nañoo jël seeni décision yoo xamante ne bu néew bi accès ñoom ñu accompagner mbokki néew bi, ñu àndandoog ñoom ba suul ko te duñ ca laal dara. Kon loolu lu yomb la. Ñaari agence képp nga leen di booleel yoo xam ne bu néew bi ñëwee ñoom ñoo koy accompagner ak i bokkam bañ àgg ca armeel yañ bëgg ñu suul ko fa, dem seeni yoon. Kon loolu lu yomb la, ku tewul ab xaalis mbokk yi, ku tewul ab xaalis, ñaari agence nga leen di boole yu service de seen wala sax ñaari policier mbaa ñaari gendarmerie, ñu accompagner leen bañ àgg ca armeel ya, ñu bàyyi leen ñu denc def yépp, ñu accompagner leen ñu ñibbi seeni kër. Loolu ku tewul ab xaalis. Beneen bi ci des mooy seenu laytaay problème mu néewu Sénégal bokk yi, état defu ci dara, mbaa boog man yi ma xam.
Ñi ko fi def te nekk Sénégal, daayira yi, association yi, ñoom ñooy accompagner seenum néew ba mu agsi Sénégal. Ñaare buñ amee ñu leen cay dimbule sax, maanaam commune bañ nekk, maire bañ nekk ca lay doon, parce que maire bu état, maire yi Italie, xam naa sëñ Pape Demba ñoom, sëñ Pape Mokhtar ñoom xam nañ li may wax. Am na ci commune yoo xamante ni sax ñoom bu fa sénégalais faatoo ñu bëgg koo indi, am na ci commune yoo xamante ne ñoom ñooy fay bee néew bi, maanaam li koy transporter yóbbu ko, am na ci commune yu koy def yoo xam ne ñoom ñoo koy fay. Kon et Sénégal problème bi du problème mu xaalis bu ci état di ñàkk, parce que ñàkku ci dërëm. Nit ñi ci boppam bu nit faatoo ñooy dajale seeni 50 euros, seeni 100 euros, ñi man 20 euros, ñi man 10 euros. Italie noonu lañuy def ba am ci luñ ko indee, waaye am luñ buñ ko indee ba noppi sax am luñ ko mën a dëjale, waaye buñ ko dëjalee ba noppi sax am luñ mën a jox ay bokkam. Kon dafay mel ni kon bu dee ci mbirum xaalis, état bi yoonam nekku ci xaalis. Ambassade yi moom ay nuula wosto yooyu ñu leen di defaral duñ ko ci weesu. Laneen la ca des lépp, association yi ak daayira yi ñoom ñoo koy toppatool seen bopp ba mu àgg. Bu néew bi ñëwee Sénégal it, ñooy luye seenub ambulance wala ñu luye seenub oto bu leen ko yóbbul ba ca dëkk bañ ko bëgg a yóbbu. Kon mu mel ni état bi amu ci benn coona wala benn peine boo xamante ne ñi ñuy indi moom lañ ci teg, état amu ci. Ay kayit lañ leen di defaral ambassade, ñu signé ko, ñu fay lañ war a fay, ñu dem seen yoon, jotewuñ dara su fekkee fay yu ñu muy noonu. Kon mu mel ni ñoom amuñu benn peine boo xamante ne wax dëgg Yàlla ak benn coono buñ leen ci teg. Mu mel ni it autorité yi nekk bitim réew, muy Italie gi ma gën a xam, ñoom ñoo la gën a ragal, parce que bu néew bi amoon benn conséquence yu muy joxe ci béréb boobu mu nekk, waa léegi néew bi dañ koy jàppe comme bagage, dañ koy peese ci kees gi mu nekk. Mais su fekkonte ne am na benn danger, ndax ñoom docteur ya ñoom ña koy toppatoo ci biir hôpital ba danañ la ko nangoo libéré ci biir hôpital ba, ndax ñoom danañ ko nangoo toppatoo? Te pourtant yow boo sangee ba defar ba noppi, bañ kaskel la ci kees, noppi nga ci ba keroog muy agsiwaat Sénégal. Ay italien ñoo koy jëlee ca hôpital ba, ñoo koy dugal ci seeni oto, ñoo koy yóbbu ci aéroport ba, ñoo koy sarse ci avion bi ba noppi door laa jox say kayit, yow nga embarqué dem. Boo ñëwee Sénégal ngay door a la sa néew. Ndax su fekkoonte ne benn danger nekkoon na ci tey, ñoom duñ jël seeni décision. Ah kay, duñ ci xaar kenn, ñoom ñooy jëlal seeni bopp seeni décision. Kon mu mel ni état yi, état ñàkk a waxtaan moo ko yóbbi li mu nekk, wante amul benn ndëgër lay bu dëgër boo xam ne ci la mën a sukkandiku ba wax ne sama njaboot nañ leen bàyyi fii. Léegi kon mu ñëw ci la ca nekk nag. La ci nekk mooy état Sénégal bu waxtaanoon dafa war a xam ne doomam ji jóge Sénégal dem di liggéeyi, demul Italie ngir jënd fa bàmmeel, dafa dem Italie ngir liggéey, am dara delsi ci njabootam. Ma yaakaar ne su état xamoon dara wala mu respecté woon immigré, su demee ba kooku amul dara, Yàlla dogal mu faatu fa, war nañ koo mën a jël yot ko ay njabootam, parce que dafa demoon wuti lu dundale ay njabootam. Su demee ba Yàlla dogal fa bakkanam, la gënoon a yellu ci état mooy ñu jëlal ko doomam jooje, jox ko ay njabootam, ne ay njabootam: "Jërëjëf, seen doom jiikat wàcc na, ndax bañoon na ngeen tumuranke, bañoon na ngeen lompoñ, bañoon na ngeen lafañ, ba tax mu sacrifice ak dundam yépp dem Europe wuti lum leen jox. Sunu Borom dogal mu faatu. Kon jël leen ngeen ñaanal ko te denc ko ci seeni armeel, te man di dem di ko ñaanal, ndax ñaan gi ngeen koy ñaanal ñaan gu am njariñ la." Kon état warul woon a xalaat sax naan sama doomi réew nañ ko denc fële, waru ko sax woon a xalaat. Ñaareel ba mooy misaal mi ñuy joxe tey, suñu néew yañ fa denc, yanu denc Italie tey, su état Italie xëyoon ne am ay jafe-jafe ak Sénégalais yi, nu ñuy def Sénégalais yi? Bokk yi, kenn ñaanu ko Yàlla, mais tey bu état Sénégal amoon jafe-jafe ak Sénégalais yi, nu ñuy def Sénégalais yi? Mooy rapatrier ñëpp, dugal leen ci avion, delloo si leen ci réew mi ñu dëkk. Waa léegi nu ñuy def suñu néew ya? Nun ñuy jullit te moom sunu néew ya fa nekk, war di dem ca armeel ya di ca yéemu, war di dem ca armeel ya di leen ñaanal. Tey buñ xëyoon rapatrier Sénégalais ya fa nekk, sunu néew ya ca nekk nun leen di def? Kan moo fay dem di leen ñaanal? Kan moo fay dem di leen fàttaliku? Mu mel ni kon am réew war nay bàyyi xel ci loolu, parce que adduna bi àndandoo wuñ àndandoo guy continuer, jafe-jafe dafay am, lu ne dafay am. Mu mel ni kon tey état bi waroon naa xalaat ne sama doom yooyu kat war naa leen di bàyyi xel toujours, ndax ñoo doon dund di ma yoral réew mi, waaye bu ñu faatoo it seeni bokk war nañ leen di leen bàyyi xel. Bokk yi, seen doom yi nekk fii, seen soxna yi nekk fii, seen rakk yi ak seen baay yi, ku ci sañoon nag bu sa doom faatoo wala sa rakk wala sa baay nga dem tiim bàmmeelam. Ndax tey état yi waajal nañ, état yi waajal nañ tey xale bi dëkk fii tey, ndax waajal nañ ko ci ne jant bu demee ba épidémie bi jeex tey mu bëgg a jóg jël alalam ne dama bëgg a dem seeti sama bàmmeelu baay, ndax dana ko yóbbu? Ma nga ñu suul Italie. Su ma jógoon tey bëgg a seeti sama bàmmeelu baay, ndax dana ko yomb? Lu ne ngay daj ci visa ya, alal ju bari nga ci ñàkk, lu ne nga ci ñàkk ngir mën a xam sa bàmmeelu ndey boobu wala sa bàmmeelu baay boobu fan la nekk, ngir nga mën a dem tiim ko. Boo demee di ñaan yi visa ñu dàq la, kenn du la may. Nga xam ne da nga mën a dund ba faatu, doo tiim mukk sa bàmmeelu baay boo moytuwul. Ndax état bàyyi na xel loolu, métit woowu, ndax état bàyyi na ko xel? Bokk yi, xam nga waxe wuñ ci ne dafay am yoo xam ne léeg-léeg dañ koy xaw a dépassé tuuti. Sunu Boroom xam na lépp, ku nu denc ci Italie, ku nu denc Sénégal, mais diggante boobu diggante ki faatu la ak sunu Boroom, kooku seeni diggante la ñoom. Moo xam fam koy ramoo ak num koy ramoo, yan armeel la koy tuxal ak yum ko du tuxal, fam koy bàyyi, ruuga kese la soxla. Loolu problème sunu Boroom la ak ki faatu. Mais problème yi kiy dund la ñuy wax, kiy dund. Mbokk yi, même tubaab bi tey bu baayam faatoo ñu yóbbu ko Sénégal wala ñu def ko feneen, dafay bëgg a xam bàmmeelu baayam fan la nekk ngir mu mën a dem tegal ko ay fleuram wala mu ñaanal ko wala mu defal ko leneen. Même Sénégalais bi, c'est la même chose. Kon ginnaaw kutewul état ab xaalis.
Ginnaaw côtéwul état ab nangam yu baree bare, lu tax état bi bëgg koo bañ? Bokk yi, ma ne su fekkee lu ñuy waxtaane la te teg ko ci dëgg, émigré yépp tey nañ dem ci Facebook yi, nañ dem ci rajo yi, nañ dem ci émission yi, nañ dem ci moom fépp fu ñuy waxe ci kërug àdduna, nañu bañ ba tëdd ca naaj wa. Seen doom yi faatu, nañ leen bàyyi ñu denc ko ci seeni réew. Seen doom yi faatu, nañ leen bàyyi ñu yóbbu ko ci seeni réew, denc ko fa. Amul benn conséquence bu ci nekk, amu ci. Amu ci benn néew buy wàlle, amu ci. Ndax nañ koy defaree ci bitim réew, néew bi waxuma la yóbbu ko ci armeel, waaye sa biiru saal sax mën ngaa jël kees ga denc ko ci ay at te dara du la ci fekk, dara du la ci fekk. Mu mel ni kon bokk yi nañ xalaat bu baax a baax sunu armeel yi fii ñi fi tëdd. Bis bu nekk ñu rob fa ay nit yoo xamante ne ñay rob si danañ jël 10 xul huwallaahu ahad ak benn bàyyee ko ña fa tëddoon bu yàgg. Te bis bu set ñu def ko 10 yoon wala 20 yoon, bu dee ci armeel yi Tuubaa yi wala yu Daaru Muxti yi. Mu mel ni kon immigré yi nag, wax dëgg Yàlla, bu leen état profito ci paludisme, bu leen état profito ci épidémie bi am te muy coronavirus, ba tax ñu bëgg nag luñ jël rek teg ko ci seeni kaw, jaaduwul. Nañ indi seen néew yi, nañ bañ bu ñu denc seeni nit ñi foofu, buñ leen ko fa denc, buñ denc seen nit ñi foofu. Amul benn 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 danger bu ci nekk, amu ci. Ay tappaleeki caaxaan rek la. Benn danger bu ci nekk amu ci, amu ci. Bokk yi, nit ki nag li nga war a bañ, danga ko war a bañ ba mu sës. Kenn ku ci nekk ci ñun, ni ma ko waxee, muy ni ko tubaab bi bëggee, noonu lañ ko bëggee. Fii Sénégal bi épidémie bi di tàmbali képp, li la xamal ne ay tappale kese la, am na ci benn cas boo xam ne dañ ko évacuer. Bokk yi, kuy dund, hôpital yi Sénégal yi nekk fi, mën a faj, mën a def yépp. Mais ca cas yu njëkk ya, bi mu demee ba am épidémie bi, dafa wax sàkku ñaan ne nañ ko jël yóbbu ko am réewam. Dañ ko jël delloo ko am réewam, ba am réewam la faatoo, ñu suul ko fa. Te kooku day dund, yor feebar bi wàlle, su demee mën a gis ay nit, parce que mi ngi dund ba léegi, toxien gi wuñ ko, defuñu ko dara, defaluñ ko dara loo xam ne luy tee mën a wàlle la. Te teewul dañ ko évacuer yóbbu ko am réewam. Léegi ñu bëgg ñu ne suñu néew bi faatu dañ koy bàyyi fële suul ko fa. Waa léegi sa doom ji nga xamante ne mi ngi woon Italie, nga xam ne dëkkul Italie, tey li muy ñaan mooy bu amee alal dem investir nekk Sénégal, day bàyyi bàyyam boobu foofu ci Italie, da ko fay bàyyi, da koy bàyyi ci armée foofu, da koy bàyyi foofu dikk ñibbisi. Te ëllëg si biir nu bëgg suñu doom yi bu nu amee xéewal dikk investir ci Sénégal, nekk fi, man di fi liggéey, ay nit di ci jariñu. Léegi booy ñibbi si nooy def? Da nga fay bàyyi sa bàyyi ci armée foofu. Ma ne état nañ xoolaat li ñuy def bu baax a baax. Bokk yi, dafa am yoo xamante ne ay caaxaan ak ci tappale kese la. Na immigré yi nekk ci adduna bi yépp, yi nekk Amérique, yi nekk Italie, yi nekk Espagne, yi nekk Côte d'Ivoire, yi nekk Afrique du Sud, nañu bañ ba tëdd ca naaj wa. Seen doom yi faatu, nañ leen ko andil Sénégal, mbokk yi. Nañ leen ko andil Sénégal, mbokk yi, ndax fii la ñu dëkk. Ci di ñaanal seen baay yi, di ñaanal seen ndey yi.
Salaamaaleykum.
Ñaan yëpp. Aleykum salaam.
Seex bi, na nga def?
Sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Kii de Assane Lay la tudd.
Sëñ Assane, waaw.
Nekk fii ci Toscana.
Sëñ Assane.
Boobu ñooy bokk daayira li ci ëpp.
Alhamdulilah.
Xamante nañ bu baax, sant bu baax.
Ndeysaan, alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, naka bokk yëpp?
Ñu ngi sant bu baax, na ngeen def ak coono yëpp.
Woote wuñu waaye wuute wuñu, ñu ngi teewlu léeg-léeg bu ñu amee jot rek daan déglu.
Alhamdulilah.
Li fi jaar lépp nag ñoo ngi leen koy massawu, di leen jaal mboolem ñi fi jotoo wàccub liggéey.
Alhamdulilah.
Yàlla dogal ñu yóbbu leen Sénégal mbaa ñu desagun fii, desagun sax lay wax.
Man de dafa am xalaat bu ma amoon. Comme que ñun dañoo am baay, am yaay, am bàjjan, am lépp. Moom lañ war di lu ne càpp ci moom lañ war di dem. Ana kooku mooy kan? Mooy Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te maanaam dafa am loo xam ne bi autorité buñ ñu ko bëggee teg, dañuy jëkkante la rek, dañuy fexe ba dem ci sunuy kilifa, luñ ñu ne càpp dal ci ñun rek, ñu dem ci sunuy kilifa wax leen ko. Bu boobaa day gaaw a réglé wuta, duñ ci am benn jafe-jafe. Man loolu mooy sama xalaat benn gun.
Xalaat bu rafet la.
Waaw, bu loolu jàllee it, damaa gis ne xam naa problème yi bari na, kuy 19 affaire yëpp bari na, waaye man li xew en général maa ngi koy déglu, maa ngi koy topp, donte musuma ci dara, aw ma sama kàddu soriwul. Ndax gis naa fi barki Dembo Njaay ci net bi koo xam ne bi police yi Tuubaa dañ koo dóor ba xaw koo gaañ. Maanaam li ma bëggoon, comme que Sëñ Muntaxa dafa am koo xam ne bii dafa doxale suñ digg ak moom, suñ digg ak ñun taalibe yi, muy Sëñ Bass Abdou Khadre ak ñeneen ñi koy waxal, nga xam ne bii bu amee lu mu bëgg a wax ñun taalibe yi, daf nu koy wax ci kooku la koy jaarale. Ñun taalibe yi nag war nañoo am koo xam ne bii bu suñ bët xonqee ñu dem ca moom wax ko ko, mu dem ci sëñ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu man jàpp naa ko. Ku mel ne sëñ Abdou Samad wala sëñ doomi sëñ Abdou Lahat ji, sëñ Amsa.
Sëñ Amsa.
Ñu dëgg ñooñu la ñu war a tànn ñun taalibe yi nag, bu suñ bët xonqee balaa mat 2 minute ñu dem ca moom wax ko ko, ñoom ñu dem ci sëñ ba àggee ko. Ndax sëñ bi dafa am kum doxale suñ digg ak ñoom, ñu it nag dañoo am kuñ war a doxale suñ digg ak sëñ bi, di ko yëgal suñuy problème.
Baarakallah sëñ Assane, gis nga doguma la, waaye gis nga doguma la.
Waaw.
Dafa am lu am importance loo xam ne immigration bi dañ koo ñàkk.
Waaw.
Mooy dañoo ñàkk ay représentant fii ci Sénégal. Ñu leen représenté dañ koo ñàkk.
Waaw, représentant loolu moom musuñ ko am.
Ma ngoog, dañ koo ñàkk lool, te léegi dafa jaadu. Dafa jaadu noonu nga ko waxee. Dafa jaadu noonu nga ko waxee. Ñu am fi ay représentant yu wér, ay nit yoo xam ne lu xewati, dañuy jóg ci ñooñu, ñooña demal leen ci kilifa yi, lañ bëgg a wax ñu wax ko.
Te buñ ko yàggal, bu mu doon luy yàgg, bu ñu gisee ku ñu dóor net bi, lu xew des na ko dugal ci net bi, lu ñu dugal ci net bi yëkkati seen sëriñ soosu nga xay bi moom gaaw nañoo jóg te ci dëgg de mu la ñuy dox, ñu doxale leen suñ dëgg sëñ bi, fu suñ bët xonq nga ñu yebal leen ci.
Macha Allah.
Man de loolu laa gis ci comme solution. Affaire bi ba mu xewee, bu fekkoon ne bii sëñ ba dem, ñii ma la wax dem nañ ci sëñ ba ne leen nañu fexe nañ soppee li ñu fi tëral, du mat 2 minute ñu soppi ko. Koo xam ne président bu dikkee ci yow day sukk, loo ko wax mu def ko, lu mu bëgg ci yow la jëm si. Man de loolu mooy sama xalaat ci affaire yi.
Rafet na, rafet na lool.
Teyit bu ñu andee ay lu mel ni police mbaa dara lu ñuy kii ca Sénégal, ñii ma la wax di ko saytu, ndax man police jànnatu dem naa fa di toppatoo kayit, tuxuma mu fa xeeñ, kenn xamul nu mu toll. Am tuxama ma fay xeeñ ba na ma fa jóge. Police yi ñuy andi Tuubaa, bu ñu seet ñoo xam ne bii tekkiwuñu dara mbaa duñu sax yi jullit, ñu andi leen fa ñuy dóor nit ñee ko dàq. Dañ leen a war a seet. Man li ma metti ci affaire bi bari na lool, waaye awma kàddu, awma ku am kàddu. Waaye yéen bu ngeen waxee ñu déglu leen. Ak li ngeen di sori sori, bu ngeen waxee ñu déglu leen, loolu moo doon sama xalaat.
Macha Allah, macha Allah, rafet na
Maa ngi siyaar Pape Demba, di siyaar mboolem ñi ngeen seqal plateau bi ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yal na leen buur Yàlla defal jàmm te musal ñu ci feebar bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñun ñëpp ñu delluwaat Sénégal ak sunuy dàll.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Assane, jërëjëf. Di ko sant bu baax ci taxawaay bi ak Pastef bi nga xamante ne moom la am ak xalaat bu rafet bi nga xamante ne joxe na ko. Mu mel ni kon loolu lu am solo la loo xamante ne ñun ñëpp a koy war di bàyyi xel. Ñu dem ci troisième point bi. Troisième point bi mooy jullit sañ naa déplacer ab néewam.
Sañ na ko suul fii ba foofa kiiwul, mu jël ko yóbbu ko sol. Loolu moom lislaam waxu, lislaam kenn ku ci nekk ci julli sañ nga ko. Mu mel ni kon tey li ñuy war a bàyyi xel mooy di bàyyi xel ëllëg. Xam nga dëgg la, Italie yaatu na, fa la ñuy sàkkoo suñuy teraanga, fa la ñuy amee nangam nangam, waaye nag ak lu man di doon rek, suuf sa dëkkunu fa, dañ faa dem ngir di fa liggéey. Ku ci am xeewal, li nga bëgg mooy ñibbi si Sénégal. Léegi nag sunu néew yooyu ñu fa jot a suur ak as néew, nañ wax ak état bi wax ju leer joo xamante ne bu épidémie bi jàllee, nañ ñu jox su néew yooyu ñu andi leen Sénégal. Kenn ku ci nekk fa nga bëgg a yóbbu sa nit nga yóbbu ko fa, say bokk di fa dem, ñëpp di dem di ko ñaanal, ndax ku nekk fa lay di ko ñaanal dafa bokk ci dund gi. Naam, boo nekkee Sénégal ñaanal ko dana ci jot, waaye bokkul ak nag ki nga xamante ne ay doomam wala ay soxnaam wala ndayam wala baayam ñi ngi fii. Wax dëgg Yàlla, buñ sañoon gis seen bàmmeelu doom yooyu, buñ sañoon gis ko seen mbokk yooyu, buñ sañoon gis seen bàmmeelu doom yooyu. Ba tax na état warta jóg rek nu ko xalaate moom wala doo xamante ne yomb na ci moom rek mu génne xalaat boobu teg ko ci seen kaw, lu ñu wax ñu d'accord. Beneen bi ci desit mooy bi sëñ Assane mi doon wax léegi. Man damay gis ne immigration, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg benn côté bi dama leen di yërëm, mooy wax dëgg Yàlla ñàkk nañ représentant fii ci Sénégal, ñàkk nañ ñu leen représenté lool. Parce que tey mais man da léeg-léeg damay jaaxle bay bëgg a dee. Am na loi yoo xamante ne bu jógee, mais léegi ana kilifa diine yi nga xamante ne dañuy jóg di seet ci diaspora bi? Kilifa diine yi jóg di seet ci diaspora bi, ana ñu? Mais ay kilifa yu mag lañ. Am na ci ñoo xam ne mën nañoo dem ba nekk ay xalifa yi sëñ Touba sax. Ndax ñooñu tey buñ déggee lu jaaduwul ci diaspora bi, waruñoo jël seeni responsabilité? Waruñoo jël seeni responsabilité dem wax ak sëñ Muntaxa? Waruñoo jël seeni responsabilité dem wax ak état, ba état am décision yoo xam ne bu ko jëletee ci immigré yi, ñoom ñu génne leen ci? Wala léegi dañuy toog ba wuti xaalis jot rek, wala wut nangam jot rek, kenn ku ci nekk sol sa mbubb dem ci diaspora bi? Su ko defee bu boobaa nag dafa indi ay problème yoo xamante ne wax dëgg Yàlla am nañ ay kilifa yoo xamante ne kilifa yooyu damay wax ne am na ci kilifa yoo xam ne mën nañoo dem ba nekk xalifa, mën nañoo dem ba nekk nangam. Am na ci ñoo xam ne ay xalifa lañ seen kër baay, am na ñoo xam ne mën nañoo dem ba nekk xalifa Sëñ Tuuba. Léegi nag di jël ci information yi, fexe ba information yi ñuy génne ñu di ko xam. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ne moo xam xalifa la Tiwaawan nga dëkk wala Ñaseen wala leneen te am fa say doom, am na ci yoo xamante ne ay décision yoo xamante ne nag su ko état jëlee tamit, ñooñu war na ñoo jël seeni responsabilité, fexe ba état dellu ca ginnaaw. Andi néew lan moo ci nekk? Réew yépp koy def, réew yépp koy def. Wax naa la fi ne la léegi France am na seen doom ju fi nekkoon joo xamante ne bi épidémie bi amee, bi mu demee ba dal ko ba ñu yóbbu ko réanimation, dañoo ñaan ñu delloo ko. Moom dafa ñaan dellu ci ay bokkam, te boobu mi ngi dund, mën naa continuer di wàlle, mën naa def yépp. Ginnaaw kuy dund te am feebar bi wàlle moom lañ mën a dellu am réew. Waxuma laat nag koo xamante ne tey jii nii dem na ba faatu, ñu di ko kaski, nga xam ne kenn dutu ko laal, kenn du ko gis ba mu lay wàll, nga xam ne kenn dutu ko gis ba mu lay wàll. Mais léegi ana représentant yi? Maanaam tey man li may wax ni tey loi bi bi mu jógee tey, ñun ñii rek ñoo ciy wax. Mais ana yeneen kilifa diine yi ci nga xamante ne ay représentant lañ tey dem ci diaspora bi di jaxasoo ñoom? Tey ñooñu dañoo waroon a jël seeni responsabilité, sol seen mbubb, jóg taxaw ci diaspora bi seen ba seen saafara saafaraw. Sinon lan luñ leen di jaariñati tey? Kilifa diine yooyu yëpp dañoo war a jóg taxaw wax, dañoo war a jóg taxaw wax ba immigré yi nekk ci àll bi, buñ leen tegee loo xamante ne jaaduwul, kilifa yi jël seeni responsabilité, parce que responsabilité yooyu mooy dimbale réew mi te mooy li koy saafara. Mu mel ni kon sëñ Modou rek, comme noonu nga def, bu amee ku bëgg yëngatu rek mën nga koo bàyyi mu dugg. Su ko defee ñu continuer waxtaane ko ni ngeen koy ànde ak seen mbokkum taalube Mahmoudan Mbàkke moom Serigne Bassirou Anta Niang, ba keroog waxtaan wi di àgg ci jotaay bi nga xam ne ci lañ ko war a tëje. Kon mbokk mu yëngutu rek mën nga koo bàyyi. Muy dafa mel ni daal, wax dëgg Yàlla, man li may wax ne diaspora bi manqué nañ nag ay représentant, manqué nañ ko, te ñoom nag war nañoo taxaw fi ñu toll nii tey. Épidémie bi am di coronavirus war na leen a yee, war na leen a yee bokk yi, parce que yeewu jot na nag, yeewu jot na. Ngeen wut seen ay représentant, wut ay nit ñi leen taxaw fii ci Sénégal, nekkal leen fi nekk gu wér. Ngeen boole kilifa diine yooyu ak seen député yi fi nekk. Tey ku mel ni soxna Maam Jaara may nekk fe, tey ku mel ni sëñ Nango Sekk mi fi nekk fi, ñu wut ay kilifa diine yoo xamante ne ñoom itam, maanaam gis kilifa diine yi dana yomb ci ñoom, ba bu ab luwaa jógatee, bu ab luwaa jógatee, sëñ Nango ñoom mën a jóg ànd ak kilifa diine yooyu, demal leen ci ñi nga xamante ne ñoo représenté yoon wi, Demal leen ci état bi, wax ak ñoom ngir décision yooyu, bu fekkee du décision yoo xam ne yu baaxul ci yéen la, ñu mën cee retourner. Waaye kenn ku ci nekk xam ne ne décision bàyyi ñu jël seen njaboot yi di ko suul ci àll bi, décision boobu moom xëy na xam ngeen ne baaxul. Ku ne xam ne ne baaxul, ku ne xam ne ne baaxul, ndax ëllëgat si biir jamono yi xaw a neex tuuti rek, wala nga bëgg a ñibbi si Sénégal, da nga fay bàyyi sa baay wala nga bàyyi fa sa ndey jiñ fa suuloon, dikk ñibbi si. Doo bokk ak moom di dund ci benn suuf. Te kenn ku ci nekk boo sañoon ñi ngay dundee ak say waajur, buñ faatoo noonu ngay continuer di dund ak ñoom. Soo amee sa ajjuma, soo amee sa alxames, nga mën a sangu ba set, waaxu ba ci armele, nga jox ko fa fukki xul walaaw ak ahad ak benn, tiim ko, ñaanal ko. Yow itam boo faatoo ñu denc la ci wetam, ngeen bokkandoo nekk fi ngeen di nekk. Kenn ku ci nekk ko bëgg, ku nekk ko bëgg, bokk yi, ku nekk ko bëgg. Kon mu mel ni tey état bi yi mu laytaa yooyu yëpp amul benn ndëgër lay bu wér, amu ko. Te it waxtaanut ak kenn, waxtaanut ak kenn, ndax ñun ñi ñëpp ci diaspora bi lañ doon dund nekk foofu. Waaye tey amuñu sañ-sañu dem ne état bi da ngeen di def nangam, parce que xam nga loolu bala mën a am mooy diaspora bi dañuy am ay représentants fii ci biir Sénégal. Su boobaa bu mbir xawee, da nga àndandoog war a àndandoog ña nga ko war a àndandool. Su ko defee ngeen dem ci kilifa diine yi, su ngeen demee ci kilifa diine yi jàmbat leen ko, bu ngeen jógee ci kilifa diine yi fexe ba état bi dégg ko. Su ko defee am décision. Mais décision bii moom na ci muudu muudu yépp jóg, na ci immigré yépp jóg, état arrière ci léegi, état deltu ci ginnaaw. Te waxuma la deltu ginnaaw sax, waaye na deltu ginnaaw ci sax ci wut ay këyit yu wér yoo xamante ne bu épidémie bi jeexee, ñañ fa suul danañ leen jël indi leen fii. Ku ci bëgg ñu indi la say waajur, danañ ko sulli dikk indi la ko fii, parce que mën naa nekk danañ ko sulli indi la ko fii, ñu denc ko fii ci Sénégal. Mën naa nekk yeneen nit yi noonu la ñuy def yeneen réew yi. Kon mu mel ni tey am na ci yoo xamante ne nit ñi dañ ko war di ko bàyyi xel, dañ ko war di ko bàyyi xel. Fii sunu état yi, wax naa ko ba keroog ci kii bi, ma ne leen xoola tey bi nga xamante ne épidémie bi am na, état bi daf daal di jël ay décision ne mëni su ta ñàkk bañ a tëj jàkka yi, mëni su ta ñàkk bañ a tëj nangam, ba même su fekkente ne mëni su ko ñàkk bañ a tëj. Mais léegi ñi nga xamante ne ñoom ñoo yilif jàkka yi, xam li diine wax, xam li lislaam wax, lu tee duñ toog waxtaan ak ñoom? Tey loolu laa ko wax barki démb, ma ne avant ñuy tëj ba benn imam di joxe ay ordre naan mën nañoo tëj wala mënuñoo tëj, lu teewoon ñoom kilifa diine yépp ñu toog waxtaan ba xam nuñ koy doxale, kenn ku nekk jël say responsabilité, ñu xam ba xam dañuy tëj, duñ tëj, dañ koy organiser wala duñ organiser. Mais état bi day jël seeni décision rek, du dëppoog diine, du dëppoog l'islam, xalaati niñ ko bëggee rek, toog di diglu France. Décision bu France jël rek, bu suba ja Sénégal jël ko, ñu toog di leen ci seetaan, ñu yàq diine ji, jaxase nit ñëpp, di wax tàmbali dal ci kaw diaspora bi nangam ak na. Tey yooyu yëpp bokk yi waroon nay doon lu ñuy segg loo xam ne luñ koy jariñoo. Ñaareel ba mooy tey état Sénégal ni France def mënoon na ko def. Léeg-léeg état Sénégal waroon naa mën a am ay vol spécial. Air Sénégal gii ñu am waroon naa mën a am ay vol spécial yoo xam ne tey vol spécial yi, tey ki nekk Italie te am fa problème boo xamante ne dafa war a delsi ci ay njabootam, mënta ñàkk, mënta retourner, dafaa demoon doon fa jëndi dara rek, kalewu fa wala def nangam nangam. Tey waroon naa am mën a am ay vol spécial yoo xamante ne léeg-léeg mu jaar Italie jëlaale fa lu mat 20 nit wala 30 nit. Buñ ñëwee Sénégal ñu testé leen, mettre leen na quarantaine 14 jours, bu jeexee ñu dellu ci seen i njaboot, mën a dellu ci seen i liggéey. Mais bi fi mu toll am na ci ñoo xam ne ñi ngi toog ci kër yi, mënuñoo ñibbi si, amuñu dara lu leen man. Te pourtant Italie mi ngi koy def. Italie barki Dembo Ndiaye am nañ fi vol spécial boo xam ne man am na ci sama doom joo xamante ne ci la ñibbi, am na ci sama doom joo xam ne ci la ñibbi Italie. Fii aéroport gii la départ, ci la ñibbi Italie. Tey Sénégal waroon naa mën a am vol spécial léeg-léeg, bu dul am toujours, léeg-léeg muy am ay vol spécial yoo xam ne day jaar France, cas urgent ya fa nekk nga xam ne dañoo bëgg a ñibbisi, cas urgent ya fa nekk nga xam ne dañoo bëgg a ñibbisi. Su ko defee ñoom bu demee ñu jox leen ay numéro téléphone yoo xam ne ci la ñuy téléphoné, cas urgent yi ñu segg ko, ñooñu dikk ñibbisi ci seen i njaboot. Suñ dikkee wàcc aéroport, ñu testé leen, yóbbu leen ci hôtel yi, téye leen 14 jours. Bu fekkee amuñu dara wala yooyu, ñu bàyyi leen ñu dellu ci seen i njaboot. Loolu mënees na ko. Mais booba léegi jéemu ci dara, dañoo bloqué ñëpp ci àll bi, ki am cas urgent ak ki amul cas urgent. Parce que tey am na ci doomu réewam joo xamante ne mi ngi fii tey, ay kayitam Italie jeex na, mi ngi Sénégal, mën a gut a ñibbi. Am na ci koo xam ne ay handicap lañu woon, am na ci koo xam ne dañoo am ay hypertension, am ay rendez-vous Italie yoo xamante ne dañoo waroon a dellu hôpital.
Ñi ngi tëdd fii, ñi ngi tëdd fii ci biir réew mi, wutaluñ leen wenn yoon woo xamante ne yoon woowu ci lañ mën a déplacé woo pour delluwaat ci seen njaboot. Tey am na fi ñoo xamante ne hôpital dañoo am ay rendez-vous hôpital, ñi ngi tëdd fii. Am na fi ñoo xamante ne tey seen doom yu ndaw lañ bàyyi foofa, seen bàyyi leen mujj di yor ay jigéen. Espagne bërki démb am na fi wala spécial boo xamante ne ay doomam yi fi nekk, dem Sénégalais yi fi nekkoon sax te amoon ay doom yu ndaw, nga xamante ne dañoo amoon ay doom yu ndaw Italie wala yooyu, wal boobu bi mu ñëwee am na ci ñum yóbbaale ñu dellu ci seen i doom. Nga xam ne ñoom même seen Sénégalais yi nga xamante ne dañoo am nationalité nekk Espagne sax ñu ngi leen di bàyyi xel, waxuma la ak espagnol yi. Ñun duñ bàyyi xel ci suñuy doom, te buñ xëyee rek xëy xëy génn benn loi boo xamante ne loi bi moom la ñuy génne ba pare gàll ko ci seen kaw, gàll ko ci seen kaw. Kon tey nëgën yi wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi nekk ci àll bi te yor ay association, yor ay nangam, di yëngatu ci affaire syndicalisme, di yëngu ci nangam, tey war nañ ak daayira yi ci seen bopp war nañoo wut ay représentants yu biir Sénégal, ci kilifa yi, ci muudu muudu yi, ci député yi, yoo xamante ne bu dara amatee nag ñooñu ñooy taxaw ne nangam ak nangam lii war a am. Su ko defee la war a am ju doxal ko. Waaye toog di seetaan rek loi bu ñu yëkkati dóor ko ci seen kaw, loi boobu mën naa ñàkk. Loi bii nag li ñuy ñaan état bi mu deltu ci ginnaaw léegi te xam ne loi bi baaxul, loi bi baaxul, na ci deltu ginnaaw léegi. Loi bàyyi seen doom yi ñu suul leen ci àll bi, loi bi baaxul, baaxul. Ñaareel ba mooy xaalis yooyu ñuy wax naan dañ koy joxe ak jëndi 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 jënd ay armeel ci dëkk tubaab, mais sëñ bi mën naa ñàkk. Armeel yi ngay jënd di ci def xaalis bu bari, nga xam ne ay contrat lay doon. Am na foo xam ne bu fa demee ba àgg fa sax, bu leen neexee ñu maasale ko lépp, duutu nekk ay armeel, parce que Europe amuñu suuf, Europe amuñu suuf, ay contrat lay doon ay at, amuñu suuf. Te bàmmeelu jàmbur laal ko, lislaam bëgg ko, dafa bëgg ñu bàyyi ko noona, dafa bëgg ñu bàyyi ko noona. Tey yooyu yëpp état bi daf ko war a sédd sédd goo xamante ne li mu war a sédd mooy xaalis yooyu mu nar a jël di ko jënde ay armeel ci àll bi. Xaalis yooyu nañ ko wutal ay fonds, wutal ko ay assurance, dugal ko fa, su néew bi faatate ñu mën ko andi. Ab néew bagage képp la, amul dara lu muy coûter nit ñi lu dul béyee bi nga ko jëndal mu ñibbisi. Ay bagage la, bañ na ko ba du dem fa sax fa nit ñi dem, fi bagage yi dem lay dem. Kees ga la ñuy jël jal ko ci biir bagage yi fi nit ñi dem, bu ñëwee fi ñu jël fi yóbbu ci armeel yi suul. Protégé nañ ko ba du gaañ kenn, protégé nañ ko ba du gaañ kenn. Ndax man lii ma leen di wax ni lu ma dund la, dund naa ci Italie, néew buy wàlle faatu fa, nañ koy defaree xam naa ko, ba kenn du ci mën a ba kenn du mën a laal kenn dara, xam nañ ko. Yëpp ko dul wàlle it nañ koy defaree xam nañ ko, ñun lépp xam nañ ko parce que jaar nañ ci. Kon mu mel ni bisimilah mbokk mi, dafa mel ni am na mbokk mi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaare kooku.
El Hadj Ndiaye Touba Monza.
Waaw sëñ Alaaji, naka yi tey?
Ñu ngi ziar baax Mbacke.
Jàmm rek, alhamdulilah, alhamdulilah.
Leen def ak coono yi.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Taarikala.
Alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaare te boole na ko ñun ñëpp.
Ziar mbokki kilifa yi ñëpp rek.
Alhamdulilah, amin amin amin.
Ñu ngi leen di ñaanal, di leen sant bu baax a baax, di am di rafet lu baax, di leen topp ci waxtaan yi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Naa ziara rek, ñaan yi rek di ko teg ci loxo Modou Mbaye mboolem ñu topp rajo bi ñëpp.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak taysiir.
Amin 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 amin.
Di rafet lu baax waxtaan yi, xam naa di la doole ñaanal rek suñu borom gën laa dëgëral, gën laa kàtt jaay seen xadim.
Amin amin amin.
Te it suñu borom bokk ci xool nañ ci ñi xam ne buñ déggee wax ju am jafe ko.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaye daal wax dëgg Yàlla moom xam naa ne li nga war a def lépp daal yaa ngi koy def.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ngir Yàlla ak taalibe rek tax nga koy.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, foofu nga wax daal moom ñun ñëpp foofu lañ waroon a nekk.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ndax ko Sëñ Tuubaa waxee rek, ku la mënal sañal la, waaye boobaa nay fekk kala nay doon kala sañ kala war a sañal.
War a sañal.
Waaw. Waaye noonu nga ko waxee daal, xaalis bi ñuy wax naan ci diaspora bi lépp daal, ñun suñ bopp ñoo waroon a am fulla ak fayda, xamal la ne lu yi ngay waxtaan mooy li du ñor.
Waaye fi mu toll nii déggoo kenn ci wax ci lu jëme noonu, ñoom xaalis bi daal nu mu accès ci ñoom la ni. Te lépp loo xam ne nii lu xaalis bi bari bari li nga xam nga wax ci muy diine moo nu war a ñor.
Dëgg la.
Fekk xam na ne diine torox te diine am na nekk lool ci jëf ji, ci jëfin bi. Moom daal xam naa ne foofu ngay waxe daal ñun ñëpp war na noo bàyyi xel ci waat ci, ndax loolu nga wax daal moom mooy dëgg, mooy li wér. Fii moom dañ fay ñëw gis rek, waaye luñ fi mën a amit moom Sénégal lu ko gënal, muy dund muy suuf dee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Foofu nga nekk, foofu laa nekk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Te nit ki, doomu aadama bi sax, réew mi mu juddoo dafa am solo ci moom nag. Dafa am solo ci moom. Ku sañoon fa nga juddoo fa la sa bàmmeel di nekk.
Wallaahi naam, wallaahi naam.
Say njaboot di la fa fekk. Bu fekkonte ne dafa am teq-teq bu tee ñu mën koo def, waaye benn teq-teq amut, aw lay rek la. Benn teq-teq amut.
Wér, tamit dëggu wér.
Waaw.
Moom daal xam naa ne moom wax dëgg moom ñoo ngi jooytu di tàllal loxo daal, moom luñ ci waay mën a jàppale daal moom loolu mooy suñu bëgg moom wax dëgg Yàlla. Di sant bu baax a baax, di gërëm, di xam daal moom ñu ngi lay ñaanal fu mu toll rek suñu borom gën laa kàttanal, ndax daal yow kenn ci nun nga ca man nga li nga doon ci nun, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah, Yàlla
sant bu baax, tey li ngay wax nag Yàlla ak sëñ rek tax nga koy wax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw. Ñoo ngi lay ziare waa Touba Monza ñëpp, ñu ngi lay ziar di rafet lu baax a baax.
Jërëjëf, siyaareel ma leen ñoom ñëpp, namm naa leen lool.
Jërëjëf.
Namm nañ daayira bi lool, namm nañ ko lool, suñ xel ak ci yéen ñoom ñëpp, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Suñ xel ak ci yéen ñoom ñëpp, waaw, alhamdulilah. Sëñ naar ñoom ak ñoom ñëpp rek, nuyul ñu leen jawrin yeeg yëpp, sëñ Ablaye ñoom ñëpp nuyul ñu leen.
Jërëjëf, jërëjëf, ñun ñëpp ñu ngi lay teewlu. Xam naa dugg bi mooy xaw a jafe rek, waaye wax dëgg moom foo
Soxna Xadi Diba ñoom ñëpp rek, siyaare leen ñoom ñëpp, waaw. Ñu ngi siyaare ñëpp.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Jërëjëf Njaay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, noonu ko sëñ Ablaye waxee, lu am solo la loo xamante ne wax dëgg Yàlla, dafa am mbir bu sosoo, mbir bu sosoo. Man duñ tudd yenn tur di tooñ, wax dëgg Yàlla, noonu ko sëñ Ablaye waxee, duñ tudd yenn tur di tooñ. Waaye man daal léeg-léeg moom damay xaw a am jafe-jafe tuuti, léeg-léeg damay xaw a am jafe-jafe tuuti mooy diaspora bi dafa bari ñu ci bokk, dafa bari ñu ci bokk, wax dëgg Yàlla. Te ñi ci bokk ay kilifa lañu, ay kilifa yu mag. Tey war nañuy diglu, fexe bay bàyyi xel information yi nga xamante ne mooy jóge ci diaspora bi, te état bi di ko jël di ci jëmale ci seen kaw, parce que lu ci yàqu it ñoom la ñuy yàqal. Kon kenn ku ci nekk tey war ngaa jël say responsabilité ba kilifa diine yi nga xamante ne dañuy dem ci diaspora bi te nit ñi di leen déggal, ñuy dem di defi ngan, di defi nangam, di gane ci réew ma ay, te mooy ñun ñi nga xamante ne ñun taalibe sëñ, njabooti sëñ Tuubaa lañ, dañuy dem di leen fekk ci seen kër ya, dañuy dem di leen fekk ci daayira yi, dañuy dem di leen fekk fu baree bari yoo xamante ne dañuy dem di waxtaan ak ñoom, ñu yëkkati ay addiya di ñu ko jox. Wax dëgg Yàlla, nit ki nag li may bëgg man toujours ñu protéger ko ci ñaar yépp. Su amee bànneex nga ànd ak moom ca bànneex ba, su amee njàqare nga ànd ak moom ci njàqare ba. Tey dëgg ni nun ñi ñëpp tey kenn ku ci nekk war ngaa mën a yëkkati jébaane ci état bi, surtout am na ñoo xam ne seen kàddu kàddu gu kawe la. Am na ñoo xam ne tey seen kàddu kàddu gu kawe la goo xamante ne lii état bi jël te mooy jël décision di doomi jàmbur yi nga xamante ne dañoo faatu ci coronavirus ñu di leen denc ci àll bi. Tey sëriñ sépp war a jël seeni kàddu ak seeni responsabilité wax ci, parce que jaaduwul, jaaduwul. Bu fekkonte ne dafa tege ci ay yu leer nga mën ko wax, mais tegewul ci dara, tegewul ci dara, ay tappalee ki caaxaan, tegewul ci dara. Yéen ñi nekk Italie, ñi nekk Amérique, yéen ñëpp xam ngeen ne néew yi foofu amu ci néew bu mën a wàllee, amu fi. Ñooñu moom buñ ci paree lañ cay def, buñ ci paree moom néew bi mën nga ko denc ci sa biir salon, mën nga ko denc ci sa biir salon, kees gam nekk mën nga ko teg ci sa biir salon, heure boo xëyee di gis kees gi, dara du ci génn loo xamante ne luy mën a gaañ nit la, luy mën a gaañ nit la amu ci. Kon mu mel ni tey wax dëgg Yàlla waris na cee taxaw ba nit ñi, lii moom na dañ, na dañ ak nu mën a demee na dañ, parce que du yoon. Waxuma la dañ kese sax, waaye na dañ ba àgg ci sunu mbokk yooyu ñu denc ci Bergamo, yi ñu denc faneen, yi ñu denc faneen, na àgg ci contrat yi ci sax, na ci àgg ba bu épidémie bi jeexee nañ leen génne seen kees yooye, dugal ko ci bagage, indi fii, yóbbul leen ko seen mbokk yi, sol leen ko, jox leen ko, parce que lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, du dara, lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Kon mu mel ni tey seen jotaay bi nga xamante ne mooy Al Majlisu Shura, li muy bëgg a waxtaane mooy beneen bi ci des nag mooy ci sunu mbokk immigré yi moom lay jëm.
Suñu mbokk immigré yi mooy yéen tam am leen seeni fulla, daayira yi ak association am leen seeni fulla, wut ay représentant, parce que réew mi nga bokki da nga fay am ay représentant yoo xamante ne tey ñoom danañ am kàddu ñemee wax. Ndax man tey mën naa ne su ma waxee ci sama kàddu bopp rek laay wax, mais représenté wu ma kenn. Même bu fekkee taalibe Sëñ Tuubaa yi ñun ñëpp a ci bokk yam, kenn ku nekk sañ nga leen a waxal, sañ naa leen a waxal ci internet bi. Bisimilah mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa ko baax, ñu ngi siyaare de.
Yàlla na Yàlla nangu siyaare ci
Maanaam Ibrahima, waaw.
Ah, sëñ Ibrahima.
Ñu ngi siyaare bu baax nag Mbàkke, di ñaan bu baax suñu borom yàggal taxawaay bi.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Di nuyu sëñ Alaaji Njaay moom génn Tuubaa Monsa.
Alhamdulilah, alhamdulilah, yàlla na ko Yàlla.
Nga xam ne ñu ngi topp waxtaan bi bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di rafetlu taxawaay bi.
Alhamdulilah.
Xam naa daanaka noonu nga ko waxee rek, moom jàpp naa ne moom ñi nekk fii moom, mën naa ne moom ñi ci ëpp moom, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne am nan lu ñuy mitti ci xew-xew bi, maanaam ci jamono ji, maanaam ci yi ñuy wax ci jamono ji, loolu mooy loolu képp.
Alhamdulilah.
Mooy sunu mbokki taal bi nga xam ne bii wax nañ ba bëgg leen fee bàyyi. Man na jàpp naa ne loolu ñuy tudd ne dina koy jox, li muy rëy rëy, sunu benn mbokk taalibe képp ñu bàyyil ñu ko fii, moo nu ko ëppal, ndax léegi luy jeex la, alal ji jeex la. Man na jàpp naa ne bu ñëpp mel ni man woonu Sëñ Tuubaa ñu delloo leen ko. Ne leen amuñu ci soxla.
Masha Allah, masha
Ndax ñun fii ñëw na fi ngir wut alal, diñ fi ñëw di liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Masha Allah.
Yàgg nañuy dund te mosunoo lekk seen ab dërëm. Te dinoo ñaan Yàlla ba nu fi jóge tam suñu borom dina wërsëgal nu yor. Kon nag décision bi nga xam ne jël nañ ko, kum naqariwut de jàpp naa ne xamoo dara. Te nan xam ne nag xañ na noo yor baat bi de, waaye nag nan xam ne fii ay taalibe fi ne, ay murit saadix.
Saadix.
Te lu am saayir am, lu sa am saayir am na baatin.
Dëgg la.
War danoo xool la ñuy def bu baax.
Dëgg la.
Te am na àq yoo xam ne de ku ko yenu, war na Sëñ Tuubaa boo ko gisut fii di nga ko gis ëllëg.
Dëgg la. Dëgg la.
Nan xoolaat la ñuy def, rëy na trop.
Dëgg la.
Suñu mbokki taalibe yi ñu wax ba bëgg leen a bàyyi fii, war na Sëñ Tuubaa naqari nañu trop.
Waaw, dara ci àdduna jaru ko.
Te duñu ko tegut fenn nag.
Dara ci àdduna jaru ko.
Man li ma ci gën a métti mooy ñi koy jël daanaka doo xam ne sax, doo xam yan saa yi nit la ñuy doon.
Amul benn motif, sëñ Ibrahima.
Waaw, boo jàkkaarloog ñoom sax si da nga ñii ñooy ñan daal ngay wax, ñii ñooy ñan. Ñii ñooy ñan. Waaw, jël ay nit ñu ko teg te kenn waxut. Li nga wax dëgg la. Man dégg ko ma kenn wax ci. Ñu ngi ñaan waaye dégg ko ma kenn jël wax ci. Te loolu sëñ bi diñ ci war a wax. Réew mi yow xam nga li fi xew. Te ni nga ko waxee, nan lañ mën a jëlee ku dëkk France yor feebar bi di dund? Bala maa bëgg dee bu ñu wax naa delloo nañ kam réewam, duñ tudd réewam, duñ ci nëbb. Ku yor feebar ñu mën ko delloo France. Ki faatu nekk ci kees, ay kees sax laa wax. Ñu ne ay kees.
Ay Ay yow moomu doguma la, doguma la sëñ Ibrahima, doguma la. Yàgg nga koo taxaw, nun ñi ñu nekk fekk yéen yàgg nañ ko àndandoo yéen taxaw.
Waaw.
Yéen gis ngeen ni ñuy taxawoo ku jóge foofu. Wóor na la ne mënut a indi benn dara lu mën a indi ci sab saal, mën nga ko cay denc sab saal.
Ay ñoom kay dañoo toog si ñoom saal buñ climaté di wax rek, waaye li nga sax buñ ci xamoon dara sax du la naq, waaye dañ ci xamul dara. Ba noppi jàpp nit ñi ne fii ay dof lan wala ay nit ñu xamul dara wala nit ñu tikkiwul dara. Tegul na ko fenn. Nan lan mën a jële français buy dund yor feebar bi, nu mën ko accompagner ba delloo ko fa mu dëkk? Say doomi réew nekk fi feebar nga wax naa dama lii di jëndal suuf. Kuy dund dimbaloo ko ba mu jóg naa dama koy dimbal, loolu mooy lan? Dinoo soxla ñu jëndal suuf.
Alhamdulilah.
Waaye sëñ bi ñii dangay xool affaire bi sax yow doo xam doo qu'est-ce que yaa ñaata nii moo fi mas ñun consulat bii ci Milan, daayira Milan jël na xaalisam ba tay jox leen ko sama kanam. Li may wax damaa leer.
Dëgg la.
Kuy dimbali ab état na ma xam nga kuy dimbali état xëy bëggoo ku lay dimbali. Kon bu ñu doon jënd suuf yàgg leen koy jëndal. Daayira Milan jël na xaalisam ba tay laa la wax. Woon na Serigne Touba dugal ko ci consulat Milan bi ci néew bu ñu war a yóbbu Sénégal.
Waaw, lépp.
Kon bu nee ba naa dina jëndal suuf, loolu mooy wax la. Dañoo soxla ko kon jëndal suuf. Ñu mën a jënd suñu bopp luñ bëgg, mais duñ ko bëggut. Nan nu bàyyi ni indi suñu néew yi.
Waaw.
Te lépp lu ñu defatu ñu waxtaan ci ñun, ñun duñuy dof.
Waaw, looloo jar a wax.
Waaw.
Looloo jara Looloo jara wax.
Li nga wax nag dëgg la. Li ci des nag, jàpp na lii jàllee, ñun ñi ne fii ñoo war a waxtaan suñu biir.
War a waxtaan, war a waxtaan.
Ñoo war a
Sëñ Ibrahima, dogguma la, sëñ Ibrahima, dogguma la, mais fi ñu toll, li jaadu mooy njiiti daayira yi, njiiti daayira yi, dëkk bu nekk daayira ba ñu fa jiite, association yi fi nekk, nañu wax ba lii na dañ.
Dañ, dëgg la.
Nañ wax mu dañ. Ak fu seen jéebaane mën a àgg, ña mën a àgg ca télévision ya, Pape Demba ñoom ña mën a àgg ca télévision ya, Ibrahima Ndiaye ñoom ña mën a àgg ca télévision, ña mën a àgg ca rajo ya, ñi mën a àgg ci Facebook bi, ñi mën a àgg ci WhatsApp yi, nañu wax mu deñ parce que jaaduwul.
Jaaduwul.
Jar nañu nit sax, jar na yéen seen wàllu bopp, yéen ñi nga yor, yéen ñi yor daayira yi foofu, jar na ngeen téléphone fi délégué ay nit, délégué ay nit, nañ dem ñu interpeller sëriñ si fi nekk ñëpp, sëriñ Mamor ñoom ñi ñëw ci réew mi, sëñ Moustapha Xaadir ñoom ñi ñëw ci réew mi, sëñ Aboom, sëñ Fallou ñoom ñi ñëw ci réew mi, ak ñi fi nekk ñëpp, tur yooyu yëpp ñu interpeller leen, jël leen dem waxtaan ak ñoom, ñu dem waxtaan ak sëñ Muntaxa, mais lii na dañ parce que suñu
Dañ daa war a dañ de, war a dañ de, teguñu ko fenn.
Dañ ci àgg parce que teguwul fenn.
Wóor na Sëñ Tuubaa, fekkee am na lenn luñ ci métti mooy loolu. Suñ mbokki taalib yi murid saadex yuñ xam ànd ak ñoom liggéey bi ba noppi ñu bëgg leen a bàyyi fi ci ay caaxaan. Wóor na Sëñ Tuubaa, loolu rek mooy li nga xam ne bi métti na, métti na ba fa kanam Yàlla. Te teguñu ko fenn. Xaalis yi ñuy jox, man loolu dama ko rusu tudd sax, ndax loolu danay jaxe suñ biir, taqal te amul benn njëriñ.
Benn njëriñ.
Lim bi ñuy tudd loolu boo ko indi fii la ay même 50 euros yow fii xam nga amu fi valeur, 100 euros amu fi valeur. Xam ne lu ñuy am fii bu fekk loolu si loolu bañ bu nu laajoon sax dinaa teel leen ko Sénégal bu ñëw am nañ fay mbokk ngeen jox leen ko, wala ñun ñoo war a dimbali di dugal leen ko ci ndimbaleel Sénégal mu jeex. Mais aw tur lay doon yàq suñu der, amul soxla ci xaalis bi, suñu néew yi leen am soxla luñ ko yóbbu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Macha Allah.
Li nga ko waxee nag moom vraiment amul luñ ci yokkaat. Waaw, xañ na nag yu ci bari moom la di xañ na egg fa yombut, waaye nag kenn ko daal fa nga toll rek naa ko waxe, xañ na Yàlla moom mooy egg, mooy sottal mbir, waaye comme nii nga ko waxe fekk na moom ñëpp xamee na ko noonu. Moom dara duñ timit te yóbbu ge moom amul benn jafe-jafe. Kuy dund koy nga mën koo yóbbu sëñ bi ko nekk ci kees nga naan egg na sax may wax ne maanaam même bu mun deman ba loolu am tey bu ñu demee liñ ne leen koy jënde fii suuf, man jàpp naa ne comme na Ablaye Wade defan ca jamonoy batalo Joola ba, man lu noo wut suuf ci lu jegu lu sorut aéroport bi. Ku li ñëw bu ñëw ni accompagner ko, wut fa barab, am ñu ko mën a toppatoo ba denc ko fa. Bu jàllee ñu ne ah, képp ko xam ne saw néew bokk na ba nga barab sàngam.
Loolu
xam nga ñëw des moo gën a yomb.
Wallaay
jëru nekk ci Sénégal mën ngaa ñëw jas.
Wallaay sëñ Ibrahima jëru ko. Wallaay sëñ Ibrahima, loolu ngay wax noonu jëru ko. Yow xam nga li fiy jóge, ñun ñu yàgg nañ ko def bañ tëj ko ci suñ kanam. Ba mu départ ñu ànd ak ci Sénégal ba denc ko fi.
Dëgg la.
Amul ci man
lii may wax pour koy wax naa pour gën a woyof rek waaye.
Ku ma tegal lii may wax nii moom, ku ma tegal alxuraan ma waat ko. Benn néew ba nga xamante ne bu jógee Italie ma gis nañ koy defare, ku mën a ñëw fii ba wàll kenn dara man amul ci àdduna.
Ah, loolu kay sëñ bi la kay moom kay xam naa ne daal doy na daal li nga wax daal dëgg la. Xam naa kon maa ngi guddal sax, waaye yal na Yàlla bokk jàppale ñëpp, suñu xol sedd Taxawaay bi nag.
Amiin. Amiin.
Yàlla eggale yéene, waaye daal bu ñëpp defee nii moom dina ca baax trop.
Alhamdulilah.
Baax na, jërëjëf, jazakumullah xayran.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mel ni àgg nañ, dafa mel ni àgg nañ sax waxtu wi li ci des bëriwut. Am na mbokk muy woote waaye dafa mel ni dafa waroon jaaroon ci rajo Xassida lay gën a kii. Bisimilah, bisimilah. Dafa mel ni am na mbokk muy woote waaye dafa jaare ci man. Dafa jaare ci man, da ngay jaare ci rajo Xassida Online, ci Skype bu rajo Xassida Online, wala ci foofu ngay jaare door a maa mën a jot mbokk mi woote nii. Mu mel ni dafa mel ni mbokk yi. Waaw, dafa mel ni mbokk yi, mbokk moomu doon woote mën naa jaare ci rajo bi, su ko defee rek danañ mën a jokkoo. Dafa mel ni àgg nañ sax ci cat li fi ñuy tëjee waxtaan wi, waaye li ëpp solo rek mooy ni ma ko waxee léegi bi Sëriñ Ibrahima di coupé, maa ngi wax, maa ngi koy ñaan su fekkente ne mën naa am te am na ñuy dégg sama kàddu yi ñoo xam ne mën nañoo jote ci kilifa diine yooyu, nañ ci jote parce que lii tegewul ci yoon te jaarul fa mu war a jaar. Sunu mbokk yi àndandoog ñun demoon ca àll ba di liggéey, bëgg luñ terale seeni njaboot, bëgg luñ defare seenum réew ba faatu fa, nañ leen indi parce que tegugul ci ay motifs yu leer.
Kon nag maa ngi ñaan sama mbokk yi, muy sama mbokk sëriñ si, sama mbokk taalibe yi, képp ku may dégg te sa kàddu mën a joti fenn, sama kàddu mën a joti fenn, nañ dem ci sëriñ si nga xamante ne ñu ngi dugg, sëñ Mamor ñoom, sëñ Moustapha am, sëñ Abdou Khadir, sëñ Cheikh, sëñ Abo, ku ci mën a dem, ñiy dégg sama kàddu, ku ci mën a joti ci ñoom, nañ ca joti, ñu wax leen ne leen état bi li mu def du loi bu tege fenn, te loi bi baaxul. Buñ leen ci seetaan ak seeni laay, seeni tappale, loi bi baaxul, loi bi baaxul, baaxul. Mbokk yi nga xamante ne dañoo àndandoo woon ak ñoom dem ci àll bi, ci diaspora bi di liggéey ba ñu daanu, nañu leen indi fi ñu nekk, seeni njaboot gis leen, ñu suul leen ci seeni wet, ñu mën a dem di leen ñaanal bu ajjuma jotee, bu julli it jotee, bu bisi siyaare bàmmeel yi jotee, ñu mën a dem bay seen bàmmeel yi baay yi ak yu seen ndey yi, dem siyaare leen, ñaanal leen, defal leen seeni xulwa, ñu xam ne seen mbokk mi leen doon sowee ci seenu dund te demoon Europe ba Yàlla dogal bakkanam daanu fa, mi ngi ñu denc fii ci Touba, wala ma nga ñu denc Tiwaawan, wala ma nga ñu denc Njaasaan, wala ma nga ñu denc faneen. Loolu la nit ñi bëgg. Loi bi baaxul, état bi coûté wu ko dara, coûté wu ko ci xaalis, coûté wu ko ci wàlle, coûté wu ko ci dara. Bu fekkonte ne néew buy wàlle la, italien yi lañ cay daj ba nangu laa defal autorisation ne la mën nga ko yóbbu, duñ la ko defal, duñ la ko defal. Benn yenn conséquence amu ci. Te loi bi bu mu yem ci dindi ko kese sax, mais nañ ñu may autorisation sax ñañ fa jot a suul ak néew, bu épidémie bi jeexee nañ leen sulli yóbbu leen fañ bëgg nekk, ñu yóbbu leen. Dafa mel ni am na mbokk mu ci nekk, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi Mbacke Balla.
Ak sëñ Mourtala Gueye.
Mbacke, Mbacke, Mbacke.
Jàmm rek, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaye gën a xam naa ne nag ñu ngi ci catalu émission bi.
Waaw, mu ngi koy.
La ma ne waxtaan wi am na solo, ñu ngi koy teewlu bu baax a baax, am na solo, Mbacke Balla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Xam naa ne fa nga tegoon sa tànk ba tey foofu, ba tey fii ñu toll foofu dong la, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ak mbokkum taalibe mi duggoon avant sëñ Ibrahima, dafa laa xamul wala xamul yow kan moo doon wax, mais wax dëgg Yàlla yow rek doy nga nu njiit ci diaspora bi bu sëñ Mamour weesoo.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, ndax moom nekk nga fi dund ak ñun, wax dëgg Yàlla, wàccal sa bopp, suufal sa bopp, teg sa tànk ci liggéeyu sa maam bi rek, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Xam naa li sëñ Ibrahima wax moom kenn du ci am loo ciy teg, mais daal man comme lan daan waxtaan rek di ko wax boobu ba tey, ñun wax dëgg Yàlla liñ am dañ koo xamul. Waaw, ndax liñ am moom abadan daay man ndapet la. Te ñoom nguur lañu yor, nguur gi nag moom muy nguur gi fi nekk nag, ñoom dañoo delloo buum ca mboy mboy ga. Waaw, dana xam ne tamit wax dëgg Yàlla, comme ni sëñ Ibrahima wax, sequñu kook ay jaaxir wala ñu seq kook ñoo xam ne jànguñu wala xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Waaw, te maanaam tamit buñ waxee loolu ñuy wax, ñoom wax maanaam dañuy jëndal ak wala dañuy jaayal ak wala dañuy andil ak wala dañuy yóbbul ak ñi fi def 30 at yàgg fi di liggéey, xam ne leen suñ borom defal ak sëñ Tuubaa lu mu leen defal. Wax dëgg Yàlla, kon loolu ñuy wax ñoom waxi nax, wax yu nax yu tëgul fenn la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moom nag moom comme lii moom Yàlla na ko suñu borom jeexal mu jeex tàkk, mais tamit maanaam sax bu fekkoon ni seen bëgg-bëgg nekk na tey jii tamit mu nekk tamit tey kullu nafsin saa'iqatul mawt, ku bakkan bu ñam dund da nga ñam dee. Ñun tamit fu ñu nekk tamit buñ fi doon tëdd tamit, li sëñ bi waxoon ci xasida yi rek, sama taalibe yi fu nekk maa leen fay njëkk a fekk, fu buñ leen fa bàyyi tamit maa man leen fay mujj a gisal. Kon nag loolu moom tamit ñoom bu fekkoon ne tamit bëgg-bëgg boobu lañ bëgg sax moom, ñun buñ ñu fi dencoon tamit sëñ bi ginnaaw Yàlla ak yonent bi, suñ sëñ bi danañu defal li ñu bëgg, mais loolu du nekk, ndax ñoom daanaka ñoom ay néew yuy dox lan ak ay medd yuy dox lan, loolu moom ñoom waa gouvernement boobu, waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen li ci def nag moom, comme yéen it yow yaa ngi Sénégal, incha Allahu moom ñun ñu ngi ci doon jox suñuy jéego tamit di waxtaan, ñu ngi ci war a waxtaan tamit. Yow xam naa ne pour am benn lu ñuy dajale ci sëñ bi moom amul, amuñu ci sikki sàkk. Te xam naa ne ñu ngi ci war a dox tamit, da nga ci dox. Sëñ Mamour mooy moom moo fi jëwriñu diaspora bi moom ci murid yëpp, moom lañ ko jox. Moom it xam naa ne dafa co war ma nga ca koy joy dox. Ba tax na ñun taalibe yi tamit suñ xel war naa dal, am ci xalaat boo xam ne lan wax ñoom du mujj fenn. Sëñ Ibrahima wax tamit seen loolu ñuy indi tamit muy jëm si fii, ñun Yàlla nañu romb.
Alhamdulilah, amin, amin.
Te li ñu amakus néew namit ñu jaayante ci wax di ci yar sunu njaboot, di ci joxe addiya, di ci def li ci war. Maanaam jumtukaay gii ñu yore tamit amul lenn lu ko fi gën a yelloo, loo xam ne xeex la boo xam ne wala lu ñuy waxal wala lu ñuy teewal buñ ci war te def suñu doole gën koo yokk, gën koo taxawal bu mu taxaw. Wax dëgg Yàlla, amul lenn lu ko fi gën a jege loo xam ne luy jëm ci xeere la, luy jëm di wax ak di wax yoo xam ne ñu mën cee gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a xoolaat liggéey bi, saytu ko, def ci liñ ci bëgg lépp ak liñ ci ba ñu yoonu sëñ bi di doxee muy doxee noonu. Waaw, loolu daal man moo ci doon kàddu. Xam naa ni wax ji moom du neexul, jubul, mais tamit ñuy jéggal rek li ñuy wax.
Barakallah.
Xol bu set, xol bu set dañ koy waxee. Mbàkke Balla.
Barakallah, am na solo lool, barakallah, barakallah.
Yàlla bàyyi ñu fi, bàyyi fi sëñ Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne moom lañu yaakaar, moom moo jiite yoon wi, moom it Yàlla bàyyi ko fi, wéral ay cëram, ba naal bi mu bëgg ak li mu bëgg lépp ñu ànd koog moom, ànd koog yéen tamit, Mbàkke Balla.
Barakallah, barakallah.
Ñu ngi leen di ziare, ñu ngi leen waa Daaru ak mbokk yeeg yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mourtala, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf, yéen àgg na lool, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa àgg nañ ci fi ñu ci tëjee wax suy sax, waaye daa mel ni am na mbokk mu nekk ci biir, su ko defee ñu jël ko rek door a tëj. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Mamadan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Bass.
Ok, Mbacke Balla, Cheikh Bass Diop ci Zena.
Diop, Diop, jàmm.
Ñu ngi leen di ziare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar te boole na ko ñun ñëpp.
Masawu coono.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di bokk yi nga xam ne ñooy déglu sunu rajo bi di rajo Xassida online ñëpp.
Alhamdulilah.
Di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel rajo bi. Ndax day rajo boo xam ne yaakaar naa ne rajo boo xam ne mën nga koo déglu 24 sur 24 heures di ci Sëñ Tuubaa ci lay tàmbali yem ci Sëñ Tuubaa, moom man gisuma ko fenn. Rajo Xassida online bi mooy rajo boo xam ne moom ak ku mën a toog mën naa koo taal ci sa wet. Xam naa ne duma ci am lu ma ca naqari. Kon ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel yépp, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ciy dugal seen loxo ak di rafetlu bu baax émission bi nga xam ne moom nga tey ji. Xëy na dañ ko yeex a jàpp, waaye li nga doon wax doon na loo xam ne yaa bokki taalib yi, alhamdulilahi rabbil alamin, daje ngeen ci yéene ci bokk yéene. Képp koo xam ne suñ borom dogal na sa génn ba ñëw fii nekk fi di fi daan doole it, wéradi gi nga xam ne moo xew ci jamono, ñun ñëpp nangu ne wér wér ne dogalu Yàlla la, ab natt la bu suñ borom teg ay jaamam ca sañ na ko. Ku fi faatoo it, wax dëgg Yàlla, boo sañoon ak koo mën a doon, ndax ñun ñëpp sikku natt xam nañ ne ku ci faatu ci mbas sayid la, waaye nag ku sañoon itam ñu denc la ca fa nga xam ne fa nga taamu dénkaane woon ko bëgg ñu denc la fa, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo am Tuuba muy suuf su tedd, muy barab yoo xam ne itam saa su nekk kilifa yi dañ fay dugg di ñaanal bokk ya nga xam ne ñoo fa tëdd. Say mbokk it buñ fa rombee seen xel nekk ci ñoom, ñu dolli la ñaan. Kon du caagi ne danoo ragal ci suñuy mbiri bopp, waaye nag kenn ku ci nekk da nga am loo xam ne moo la dàqal, da nga am loo xam ne moo la gënal, da nga am loo xam ne moo gën a dal sam xel. Kon li nga xam ne moo nu dàqal te gënal nu te gën a dal sunum xel mooy nu ku fi wàccub liggéey nu yóbbu ko Tuuba. Ci ñi nga xam ne waa Tuuba lañ, te jàpp naa ne ñeneen ñi ca des it la leen gënal mooy yóbbu leen ci seeni bokk, yóbbu leen ci fa nga xam ne fa lañ yaakaar.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa mel ne nag bokk yi bi ñuy def lii, li nga xam ne moo waroon a jiitu dañ ko defut, ndax ay nit itam luñ mën a doon nga bañ leen di jàppe ay xar, waaye boo demee ba nga xam ne yaa ngi jël misir ci ñoom ak lu mu mën a doon nga waxtaane ko ak ñoom, loola da doon rafet lool te gën. Waaye bu fekkee dem nga ba wutal leen ab ministre, defal leen nangam nangam yëpp, waaye doo waxtaan ak ñoom it, kon loola nga def yëpp day fa mel ne ay finte la, waaye amul njariñ. Yaakaar naa ne ministre bii nga xam ne moom lañ féetale bitim réew, ñi ko xam ci ñun bëriwut, ñi xam ak kanamam bëriwut, ñi mas a jëflanteel bëriwut.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñoo fi nekk itam di nekkal leen fii it, wax dëgg Yàlla te nekk gi yëpp te jafe-jafe yi bari na. Ba tax lépp li nga xam ne mooy xew ci ñi nga xam ne ñoo fi wàññiku, ñun ñoo koy dajaleel suñu bopp. Di dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, di fexe ba ku fi faatoo ñu yóbbu la. Kon ñoom loolu jàpp naa ne ñëpp xam nañ ne kenn mësuñ cee defal dara.
Leneen li ci des itam muy kees yi nga xam ne moom lañ fiy defar, da jàpp naa ne ñun ñii li ëpp ci ñun am nañ ci expérience boo xam ne, ndax bu fekkee ñi nga xam ne dañ fee faatoo ca faatoowuñ ci mbas mi, am na pikir yoo xam ne ñun dañ ko daan sàkku ñu di ñu ko pikiral néew bi. Buñ ko pikiree mën naa am 6 weer yoo xam ne dara du ci sikk. Sénégal bu ñu eggee, bu leen neexee mën nañoo ubbi keesu dénk yi, mën nañoo ubbi keesu seng gi ci biir, def ca lu leen ca sopp bu leen neexee. Bu fekkente ne waajal bi nga xam ne waajal nañ ko fi ca it ñu bàyyi xel ne ay jullit, ay taalibe, ay bokk, waajal biñ koy waajal fii ñoom ñoo koy waajal saa su nekk.
Dëgg la, dëgg la,
di ca def lépp loo xam ne war nañ ko caa def. Kon képp kuñ ci wax ne la waajal nañ néew bi fii ba noppi indi ko Sénégal, jëratul def dara. Waaye nag bu fekkente ne doyloo wuñ loola ba bëgg ko waajalaale, waajalaat itam, bu fekkee ku faatuwut ci mbas mi la, mën nañ ko ubbi bu leen, bu fekkee ka ko doon waajal pikir boobu sàkk woon na ko, ndax pikir boobu du caagi ne hôpital bi ñoo koy def, waaye pompe funèbre bi nga xam ne moom ngay waxal yow yaa ko koy waxaale ne ko soxla nga ko, boo ko waxaalee ca njëgg mu defaale ko ca, bu la ko pikir la 6 weer yi moo ku faatu tey ñooy yem. Lu mu yàgg-yàgg dara du ci sikk, dara du ca soppiku. Bu fekkee ñii nga xam ne dañoo faatoo mbas mi itam, nga xam ne bokk yee nekk Sénégal dañoo ragal ne buñ demee danañ fa yóbbuwaale jàngoro ji. Man jàpp naa ne kenn dofut ci ñun ñu ne fii, waaye ña nekk Sénégal itam du ñuy dof, du ñuy jaahil itam. Bu ñu wax ne kii ci la faatoo, jàpp ma ne danañ ubbi keesu dénk ga, mënees na ko ubbi bañ koo suulaale, ndax kees gale moom boo jëlul jeesi xotti ko mënoo koo ubbi, dañ koo riibe. Kon mën nañoo jël kees seng gu ndaw googee nga xam ne mooy gën a yomba amal kër, suulaale ko ak moom. Waaye
yëpp moom la ñuy dencaale bas.
Fii yëpp li ma dégg wax naan Sénégal dañoo dëgër bopp ak faaw ko
keesu seng kees googu ñu ko kees googu ñu ko tasee moom la ñuy suulaale.
Beneen bi ci des itam, am nañu faatoo Sénégal ci mbas mi, ña leen jël encadré leen, yóbbu leen ba suul leen, ana ñooña? Ñooña bu néew jógee bitim réew bu ñëwee, ñoom nañ ko encadré, yóbbu ko, gunge ay bokkam bañ suul ko. Loolu daal sëñ bi lu waaye mën a waxit waxe picc la, waaye ñun nañ ci ànd akuk dal, nañ ci ànd akuk teey. Liñ war a bind ñu bind ko ca, teg ko ci ay article ci kayit yi ñuy bind, ñu fexe ba gis naa ci ay kayit yu bari ci biir internet bi, waaye kenn signé wu ko. Kayit wu ñu signé wut, gouvernement da koy sànni ci poubelle ba, waaye du ko toppatoo. Kayit bu ko ay nit bindee itam, dañ cey def seeni adresse, def ca seeni tur, def ca seeni numéro téléphone, def ca seen lépp, signé ko. Buñ ko signé itam, adresse yi fañ bëgg mu egg fa dafa am ay façon yu façon yu bokkut. Bu dee président de la république nga bëgg mu jot ko, am na adresse boo xam ne boo ko defee moo koy jotal boppam directement. Am na adresse boo xam ne boo ko defee président du ko ubbil boppam. Ña ko jëkk a jot sañ nañ ko ubbi, bu leen neexee ñu jàllale ko, bu leen neexee duñ ko jàllale. Loolu lépp buñ ci waxtaanee, Yàlla mën nañoo dimbali bañ kii. Kilifa itam ñu wut délégation, wut suñu addee, yónnee fa ay bokk. Saa su nekk lenn ci bokk yi ña nga Sénégal, ñu demal ñu ca kilifa yi, xamal leen fii la toll ci ñun. Bu boobaa ñoom itam lañ ko def, incha allahu dinañ ko ci def. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëñ Mahmadan bu baax ci taxawaay bu rafet bi, di la ñaanal fan wu gudd ak wér ak wërsëg, njaboot gu barkeel, islam bari njëriñ, di ko ñaanal sëñ Modou Mbaye Thiam mi nga xam ne mooy taxaw liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Amin, amin, amin. Barakala, barakala. Sëñ Modou, kon mën nga ñoo tëjal rek, su ko defee ñu tëj jotaay bi, ndax agsi nañ ci waxtu wi, jël nañ ci lu bare bari sax tey ji mu mel ni. Kon foofu rek la ñuy tëjee. Li nga xamante ne daal mënees na koo fexe, nañ fexe ba sëriñ Mamor na ci jot, sëriñ Moustapha am sëriñ Abdou Khadir, sëriñ Isaaxa Mbàkke mi nga xamante ne sëriñ Muntaxa moom la yebal ci diaspora bi, sëriñ Aboum, sëñ Fàllu, ñooñu nga xamante ne ay kilifa yu mag lañ, nañ fexe ba def ay moyens yuñ mën di def ba ñoom it ñi ngi dégg te xam nañ li xew ci ñoom it. Su jaree àgg ba ci sëriñ Muntaxa, ñu àgg ba ci sëriñ Muntaxa ñu wax ko. Waaye lii moom amul benn doomu sénégalais boo xamante ne da nga ko nangu ñuy jël seen njaboot yi di leen bàyyi ci àll bi, fenn fu nekk ñu di leen ko suul, te ñu mën a am ay matuwaay. Adduna bi léegi matuwaay yépp am na. Su fekkonte ne jamono yi ay matuwaay amul la sax, nga xam ne amul sareet boo ko mën a dugal mu dawee Italie ba ak si fi nga mën a wax. Léegi néew bi fu mu mën di faatoo, moom mu faatoo Sénégal ñooy mënees na ko indi Sénégal, mënees na ko fee denc. Noonu ko sëñ Bass waxee, lu am solo la loo xamante ne ñun xam nañ ko. Néew yi fii nit ñi sax kenn dajjeetu am néew léegi, parce que xam nañ ne Sénégal, xam nañ ne léegi diaspora bi léegi organisé nañ. Soo demee ni ko ni ñu koy defee Sénégal, noonu lañ ko fa defee. Dañuy sang sang, defal laj koloñ, defal yañ ko war a defal yépp, te ña la ko fay defal say bokk fa ne, ndax kenn ku nekk nekkanoo ko fa ak say bokk. Te léegi kenn ragalatu ko, ñëpp kenn ku nekk yaa koy defal sa mbokk ya fa nekk. Kon état bi nanu bàyyi seen loxo te xam ne lii moom kenn mënu cee d'accord. Ku ci amati sa ku faatu ñu andi ko Sénégal, say bokk di ko gis. Man damaa jëlale ay affaire daanukat yooyu, dama koy wax foo man di nekk ak Yàlla dana la indi fa nga nang yooyu, dama ko jëlale. Man damaa waxul loolu. Xam nga nit ki faatu dafa am ay droit, ay droit am nañ ko ko jox ba mu jeex tàkk.
Ay droit am lan mooy ay droit? Mooy ñu yóbbul ko ko ci ay mbokkam, ñu suul ko. Dégg nga, catholique bi bu faatoo nañ ko indi fii Sénégal, yóbbu ko ci armeel yi catholique am, ñu suulal ko ko fa. Jullit bi bu faatoo nañ ko indi fii ci Sénégal, ci armeel yi jullitam, ñu yóbbu ko fay mbokkam nekk, ñu suul ko. Kenn ku nekk da nga am, kenn ku nekk nañ la jox say àq, buñ xañ nit ñi seeni àq. Parce que armeel yi foofu dëgg la, armeel yi foofu tey ñun bokkuñoo ak ñoom ay façon. Sénégalais yi nekk foofu duñ dem ci ay armeel, nañ waxante dëgg. Parce que man nekk naa fa, xam naa la fa xaw. Sénégalais yi fi nekk foofu baaxoowuñ dem ci ay armeel, duñ fa dem. Parce que seen i njaboot daawu fa nekk, daawuñu ci dem. Te ñooñu bokkuñoo ak ñoom ay diine, bokkuñoo ak ñoom ay diine. Ab espace lañ la ci daggal boo xam ne dañ ko fay dagg, wut fa ab bunt boo xam ne dafa mën a dem, mais bokkuñoo ay ñoom diine, duñ fa dem, duñ fa dem. Kon ñi faatu nañ leen jël indi leen Sénégal, ñu denc leen fi. Loolu ci la ñëpp d'accord. Ñun nag amuñu doole, amuñu dara, kàddu lan man ak kilifa yiñ mën a dem. Luñ ci man danañ ci def suñ kemtalaayal kàttan. Kilifa guñ ci war a dem danañ ca dem, kilifa guñ ci munta dem te mën laa jot téléphone danañ la jot téléphone, kuñ ci munta jot téléphone te mën a yónnee ci ndaw danañ yónnee ci ndaw, fexe ba nga jot ci lii. Xam le ne loi bi wërta mën a nekk loi boo xamante ne loi buy jàll la, nañ ko daal di dindi ci tàng-tàng bi, nañ ko dindi parce que baaxul. Te it buñ ko dindi képp yam ci, mais na am contrat bu continuer boo xamante ne sunu njaboot ya fa nekk tañ jot leen faa suul, bu épidémie bi jàllee nañ leen sulli, andil leen seeni mbokk, jox leen ko ñu suul leen. Nañ leen andi seeni mbokk, jox leen ko ñu suul leen. Xam naa liñ jël ci waxtu bari na, ñoo ngi jéggulu, waaye daal fi ñuy tëjee fenn rek la, mooy association yi nekk Sénégal yépp, yi nekk Sénégal yépp, association yépp, njiiti daayira yépp, waxuma daayira murit, daayira yépp laa wax, bu tiijaan, bu laayeen, bu xaadir, daayira ya fa nekk yépp, ku ci dégg sama kàddu gi, nañ fasu jëwrin ya, nañ wut ñuñ leen booleel, ñu yëkkati seeni kàddu ba ñépp dégg leen, ba ñépp dégg leen. Nañ bind yónnee ambassade, nañ bind yónnee Sénégal, nañ bind yónnee kilifa yi, nañ jël ñi nekk fii, ñun ñi ñépp tey buñ ci amee kàddu juboo ceeg ñu bari, mën nañoo jël suñuy kàddu dem ci kilifa yi waxal leen ci seeni tur, ñu fexe ba loi bi na deñ parce que baaxul. Sunu doom yooyu doon deewoo lu ne ñu daj ko ba faatu ci àll bi, nañ ñu leen indil parce que loolu lañ ca dese ñun. Su ko defee ñu tiim leen, ñaanal leen, suul leen. Bu bisu feet amee, bu ay ñaan amee, buñ amatee beneen néew buñ fay faat, ñu boole leen ci fukki lixlaas ak benn ya ñuy ñaanal néew yi jiitu woon. Nan nu ko dimbale, état bi lii mu def baaxul, d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Danañ ko jéem a xeex fu mu mën dem na. Député yi nga xamante ne ñoom ñoo jot a nekk ci diaspora bi te xam leen fii, ñun danañ jéem a jokkoo ak ñoom. Sénégalais yi fi nekk danañ jéem a jokkoo ak ñoom. Kilifa diine yi fi nekk danañ jéem a jokkoo ak ñoom. Ku mel ni sëñ Mamor ñoom, ku mel ni sëñ Moustapha ñoom, ku mel ni ñooñu danañ jéem a jokkoo. Jaral nañu taal suñu oto sax ba àgg fa, wax leen ko ne leen nañ ci wax parce que loi bi baaxul te nañ ko dindi, parce que ñoom yeyoowuñ ñu jël leen di leen suul foofee. Nañ leen indi ci seen mbokk yi fi ñu suul leen fa, ndax amul luy wàlle, amul luy lore, amul luy gaañe, amul dara. Kon ginnaaw jël nañ ci waxtu wi lu baree bari, foofu la ñuy tëjee ak seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbacke moom Serigne Bassirou Anta Niang ci seen émission bi di Al Majlis Shura, di am dimanche bu jot bu 3 waxtu ak genn wàll jotee. Di tëjee ñaan gi ñu doon ñaanee rek bi épidémie bi amee ba léegi, ñaan suñu borom mu saafaraal ñu lépp, ubbil ñu boppi lépp, ba erreur yi nga xam ne moom la état bi def, njuumte yi fi nekk nit ñi di ko def, njuumte yépp jeex tàkk, nit ñi mën a dellu ci seen sago te dellu ci lañ nekkoon. Bismillahi rahmaani rahimi. Allahumma inna sunubi azumat wa jallat wa anta sayyidi wa ilahi ahsamu wa ajalu. Allahumma ahinni ala ridaka li urdiyaka hatta tarda bi awlika wa quwwatika ya arhamar rahimina wa ya kabiru ya mutaali wa ya sal jalali wal ikrami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa addim alayna niham wasrif ana niqam wa rijsa wal azaba wal alama innaka antal ahsul akramu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على